Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Yacine Pouye, internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM, jërë ngeen jëf ci bàyyi xel ngeen di bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane Ndiaye absenté tey, passe partout ñëw toog nii. Donc bu ko defee Bane, maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Jaajëf, maa Waaw, sañu xoor, waaw, fa ñaambi jee ñore.
l'homme de pur.
Maa ngi ñaan képp ku fa romb rek na nga jàpp ci liggéey bi, jënd ca ñaambi ja.
Ñambi ju nooy ji.
Waaw.
Ñambi ju tarkal.
Sooy dem Ndar wala soo jógee Ndar. Di ziar ñëpp, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci xel yi, xol yi, def jàmm fu ne. Liñ ñaan ci màggal gi, yàlla na ko Yàlla wesaare ci réew mi.
Amiin yaa
ko dee réew mi am jàmm, ñëpp mën a ne ci dara.
Amiin yaa rabbi.
Góorgóorlu ba ne ci dara.
Amiin yaa rabbi.
Ba ne ci dara ba dara fekk la ca. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan.
Très important.
Jaajëf.
Yàlla na jàmm yàgg.
Alhamdulilah.
Paas.
Jaajëf sama waa ji. Maa lay ziar de.
Maa ngi la koy delloo.
Ndiaye absenté wul de. Ndiaye man ak moom ñoo ko 15 semaine bi de.
Hey.
Ah tamit saa yi.
Bokk na ci yëngal màggal gi de.
Ñoo ko bës ba mu jeex.
Ndiaye de battre na xeetu battre goo xam ne man dama naan Ndiaye lii mu yor ni fan la ko jëlee.
Maa ko gis, maa ko yëg.
Man battre bee tax ma ñëw sax.
Ak maa ko dund.
Ndiaye arrêté wul ba vidéo bi jeex.
Man kay.
Musuma gis lu toll nii ci xaalis, man musuma gëj naa gis lu toll nii ci xaalis.
Saa yi ziar nañ la.
Allahu
Man battre bee tax ma ñëw ni, mais heure fekkuma ko fi.
Ndiaye day battre ba ñàkkatooy xepp.
Déggoo.
Ma envoyé ko vidéo bi, mun ma man tam am naa lu ma yor.
Kim dendal.
Yow fu leen ajuma fekk. Fu leen ajuma fekk.
Ajjuma man fekk na ma ci yoon wi de xanaa.
Ajuma maa Ndiaye fi la ñu fekk.
Non.
Ah, yéen a ngi woon fii.
Battre bi ñu lay wax.
Man baata gi may wax fii la commencé ci suuf.
Ah, yow nag fii la commencé jëm Touba.
Jëm Touba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa la wax lii de.
Waaye battre gi rek yëngalul màggal gi de, bokk na ci femme bi takk or yi. Yow nu kooku tudd?
Madame Touré la wala.
Waaw. Madame Touré. Askia, Askia.
Madame Askia la.
Waaw, kooku tamit bokk na ci yëngal màggal gi.
Nu mu ko yëngale?
Ñëpp di wax daf ci sañse, takk ci ay or kilogramme yu bare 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 bare.
Waaw, léegi nag.
Ñii d'accord, ñii bañ. Te tamit àdduna noonu la.
Loolu mooy àdduna. Yàlla sax am na ñu d'accordul ak moom. Yàlla ca boppam am na ñu ko gëmul. Yonent bi am na ñu ko gëmul. Serigne Touba am na ñu ko gëmul. Maam El Hadj Malick am na ñu ko gëmul.
Fi nga taxaw laa bëgg xam, da nga d'accord wala da nga d'accordul ci.
Nit ku nekk la nga am. Ah, moom ngay sol. Ñi koy critiquer ñëpp, ku ko ci amoon jël.
Dëgg la de.
C'est ça.
Dëgg la de.
La nañ bàyyi.
Est-ce que du critique yi ban xëy na ci contexte bi.
Fi mu ko takkee.
Contexte màggal gi.
Kon contexte màggal, man màggal bi mbub ma mujjee ñaw laa sol.
Waaw, non, d'accord. Ku nekk Ku nekk la Da nga koy sol.
sañse ba jekk sol li nga am. Loolu de ci feet la.
La nga am ci lu baax da nga koy Mais tamit xam nga dem ci màggal tamit ànd ak ay.
Dama ne. Dama ne. Dama ne.
Kii ñu lay wëy ngay baatare nekkuñu woon.
Non, non,
Ah ok, loolu la ñu critiqué wala ay takkaayam lañ, non.
Su dee loolu la. D'accord, mais gi nga takkaay.
Mais gars yi may ay passe gars yi Takkaay lañ critiqué.
Nañ bàyyi. Dañ bàyyi.
Te yaakaar naa ne ku màggali ji, ku màggali ji sol nga sa yére bi gën a rafet.
Takkaay moom
Takk nga sa montre bi ngay xalaat ni moo gën a rafet wala say verre yi gën a rafet. Donc moom bu dee ay oram la am tamit.
Aba. Aba.
Est-ce que du ko takk rek?
Aba.
Sañse gi moom da sañse gi ma ne boo demee dépenser ay millions ci lekk ak naan da ngay sañse takk lu rafet, waaye dama ne nañ ko doon defee.
Ok.
La nit ñi d'accord.
Ah,
Ah, man boog man.
Waaw, xëy na ndaw noonu yow li ngay wax nii.
Man boog.
Kenn waxu ko de. Nit ñi wax
Ah, man boog man
Ah man de or yam ca takk ak lam ci kii bañu ma ko de.
lu ñu wax. Nit ñi la or yi ngay wax. Aba, ba ngaa gudd fan ci Sénégal gii.
Waaw.
Dafa li ngay def te dox sa dox. Soo defee ñu wax, soo deful ñu wax, da ngay def li ngay def, quitte avec ta conscience, point final.
En tout cas
ku am or da nga koy takk, ku am leneen takk ko, c'est ça. Yàlla su la joxee teraanga dafa bëgg nga koy wane.
Man daal en tout cas foog naa ni ki moo màggal gi ma mat na mat goo xam ci jubóo na ak Yàlla suñu borom, xeetu jubóo goo xam ni ñi ci def lu baax mu war leen ko fay, xam nañ ci def leneen. Donc nañu arrêté àtte geeg jugé beeg yooyu. Yaakaar naa ni màggal nañ ba ñibbisi.
Yow ñaata nga yóbbu si
Yàlla na jàmm yàgg. Man yóbbu naa fa lañ ma jox de, lañ ma jox lépp yóbbu naa ko fa. May nañ ma ah man de la ma sëñ bi laaj ma màjjal ko jox naa ko.
Ñaata
Yaakaar naa ni bu ma rombul trois xaw naa ko jege, ndax la ma yóbbu ci liquide rek yu romb na deux ak nag yeeg ceeb yeeg yooyu ma gars yi may ma yóbbul ko sëñ bi. Man sëñ Tuubaa rek ma ñor, ndax gis naa bu ñu màggali jee ba noppi année bu ne la ciy ñëw. Donc man sëñ bi rek ma ñor.
Moom lu mu yóbbu fële?
Moom ba mu demee ànd ak délégation ba ñëwaatagul, parce que liggéey ba mu àndoon ak sëñ Bass dafa nekk loo xam ne si daa fort lool.
Man bi Laa jël yóbbu.
En tout cas sëñ Tuubaa daal mooy fayal boppam, mook Yàlla ak yonent bi dañoo juboo. Dañuy waaw ñoom waaw ku képp rek ku ci def dara dinañ la ko fay, dinañ la ko fay. Nañ ñëpp maandu rek te génn ci màggal gi, jeex na. Sant Yàlla, ñaan ci ay yiw ci réew mi.
Xam nga Xam nga Sénégal lu ñu bëgg.
Fekkee de woon.
Da la xool naan ndeysaan.
Or rafet na de ci jigéen.
Soo solul woon dara.
Yacine Pouye.
Soli saba. Soo
Or rafet na ci jigéen de.
Oui, soo solee ay sagar dañ lay gis naan la ndeysaan.
Dëgg la de.
Nga sol solu yàññ teg ci say or ñuy mer.
Waa ndaw soosu yàlla na gën a bari or. Màggal gi di ñëw na ko na takk lépp.
Amiin yaa
Na ci defa na ci na ñawlu mbaxana.
Yàlla na ñëpp ami or sax nag, ñëpp mën a takk or ba kenn du faale or keneen. Yàlla na ñëpp ami or ba kenn du faale or.
Yàlla na ko yàlla lafal.
Yàlla na jàmm yàgg.
Et puis Yàlla na ko yàlla lafal cat.
Amiin yaa rabbi. Donc partenaires yi ak sponsors yi, sant nañ leen, gërëm nañu leen bu baax a baax a baax ci jàpp gi nga xam ni moom la ñuy jàpp ci xalaas gi. Baan wala passe-partout, xalaas bi njëkk lan la?
Baan kay moo fi ne. Baan, xalaas bi njëkk lan la?
Ay ca baan.
Monsieur le Tay daa mel ku perdre le contrôle de.
Waaw, nañ dem Mbuur rek. Nañ dem Mbuur rek.
Lu am Mbuur?
Waaw, bi gaa yi màggalee ak bi ñuy waaj a màggal, am na ñeneen ñoo xam ne ci dëkk bi lañ màggalee.
Doon ras dem.
Su nit ñi nekkee Touba, gaa yi ñëw fi nekk ci dëkk bi di cambriolé, moo xam Dakar la wala Mbuur la wala Thiès la. Su la neexee ñu jëkkee bu Mbuur bi, déglu kii liñ ko def.
Ayca.
Dañ faa ñëw ay 4 heures du matin. Boobu maa ngi waaj màggal. Boobu maa ngi waaj a màggali. Bu ma xëyee laa waroon màggali. Bañ ñëwee dañoo am benn oto buñ sàcc sama ginnaaw kër. Ak benn Pajero la, Nissan Patrol. Oto bi feeñ na, ñoom ñoo ko dañ koo sàcc def ci ñëw dajji kër gi, agressé ma ci. Bañ dajjee kër gi, ma yëg naa leen ñuy ñëw. Sama kër dafa am ay caméra. Bu ma leen yëgee ñi gaare ci laa tëb. Boo xoolee vidéo yi, ba ma tëbee di bëgg a woote police di nit xool leen ñi gaare, ci lañ profité dajji bunt bi ci kaw. Bañ dajjee bunt bi ci kaw dugg, kenn ki dóor ma jaasi sama bopp bi ci ginnaaw ci salle bi la ma dóor, taatu jaasi la ma dóor. Ba ma ko dóoree ne ma da ngay wax fan la xaalis bi nekk. Nee na dañ leen a wax ne leen kër gi am na coffre-fort. Nee na loolu lañ leen wax. Ma ne leen fii amul coffre-fort. Léegi man leen fii amul coffre-fort. Fekk sama xaalis boobu, sama sac maa ngi yoroon lépp lépp 1 million 300 moo nekkoon sama sacoche. Léegi lu tax mu mat 3 millions mooy samay téléphone dañ ko yóbbu, sama écran plat bu ma jëndoon ay 600 000, sama écran bi ci nekk, samay Getzner, samay yére, samay bagage yi nekkoon ci kër gi yëpp lañ yóbbu def ko ci oto bi, sàcc ko yóbbu. Man ndaw laa rek buy daan doole, man Mbuur laa dëkk, sama kër ku ma dëkk maa ko moom. Ba ma fa dëkkee ak léegi matul 2 ans, dama koo tabax matul 2 ans, onkat la ci ginnaaw. Ñoom nee nañ dañ leen a yabal, te nee nañ ñu leen yabal dañ ne leen kër gi am na coffre-fort, te man yoruma coffre-fort kër gi. Damay def location véhicule, location vente lay def. Oto bañ sàccoon dañoo dem ba Médinatoul Salaam sànni fa oto bi. Maa ngi fa lañ sànni oto bi. Léegi borom oto bi gis na oto bi, borom oto bi jox nañ ko otoom. Voilà, mais police nag mi ngi def enquête am. Waaw, ñu ngi def seen enquête waaye nag.
Kooku valeur 3 millions lañ ko cambriolé. Waaw, gars yi booba moom ma ngay waaj a màggali, xaaj bi demoon nañ Touba. Ñu jóge fa dem Thiès.
Dem Thiès Medina Fall.
Waaw.
Kii tamit dañ koo cambriolé ay xaram.
Nañ cambriolé.
Waaw, mais gars yi dañoo armé wu de. Ay jaasee ki fetal lañu yor.
Waaw, mais fan la nit di mucce?
Song ko. Yóbbul mat ay 12 xaram.
Fu nit di mucce?
Déglu ko.
Déglu waa ji.
Maa ngi tudd Amadou Diawara, dëkk Thiès, quartier Medina Fall. Waaw, man la malfrat yi ñëwoon sama kër samedi ci guddi ay 3h30, vers 3h30, 4h, 4h du matin. Attaqué ma. Bi ma attaqué ay ñëw assiégé kër gi, ñii tëb dugg ci biir kër gi, ñaar ñi tëb dugg, ñett lañu, ñaar ñi dañu tëb dugg ci biir kër gi. Kenn ki taxaw ci biti yore benn fusil de chasse calibre 12 di ñëw pour jël samay xar, parce que dama yoroon ay xar ci biir kër gi. Jël nañ fi sama 10 xaru raas, ay uda ak ay laadum. Waaw, loolu lañ fi jël. Waaw, ñëw nag ñu ñëwee nag, ñoom dañ ñëw, seen intention moo doon defante, moo doon seen intention. Parce que dañu ñëwoon moom xam naa ne pour xeex. Kon xam nañ ni contexte bi màggal la, màggal gi daanaka kenn newul ci koñ bi. Ah, moo tax ñu ñëw pour xeex. Waaw, biñ ñëwee nag, waaw, man teel naa leen a yëg ak sama soxna. Bi ma leen yéegee ma jóg, ñoom ñu xam ni jóg naa. Kenn ki daal di taxaw, bi ma ubbee sama persienne bi nekk ci mbedd mi, mu jubale ma armam, ma delloo persienne bi. Beneen bi ci persienne bi ci buntu kër gi, bi ma ko ubbee tamit, keneen ki ñëw di yor jël jaase ji cabaxal ko ci fenêtre bi, ma delloowaat persienne bi. Alors su ma ubbee persienne bi, ñu wul xeer dóor ci. Su ma ubbee persienne bi, beneen persienne bi ñuy jël fusil bi jubale ko persienne bi, visé fenêtre bi. Sama jabar nekk di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, di yuuxu, mais comme contexte màggal la, nit ñi bariwuñu, daanaka doo gis kenn ku la wallu. Waaw, ñi fa jotoon a des tamit di ñëw di wallu si, amuñu ay moyens parce que ils étaient pas armés, te ñii ils étaient armés, ñii ak seen fetal, ñii ak seen jaas yi. Kon dal ci seen kaw du yomb. Alors noonu la ñu yéege ci biir kër gi. Kenn ki ñëw taxaw ci sama véranda di ma xaar pour ma génn. Am na sama benn jarbaat, moom mi ngi ci beneen bâtiment bi, xaw na sore, moom gis na ko mu ngi taxaw di xaar man ma wàcc ci véranda bi pour ñu defante ak man. Ñu yore arme. Sama jabar insisté ne ma doo génn.
Ah, génn ma. Waaw, mais mu am lu ma metti parce que je me sentais humilié, parce que sàcc sax xëy na da lay bett, mais kii ñëw di jël sa alal nga jàkkaarloo ak moom te mun loo ci dara, loolu humiliation. Waaw, jël nañ nag sama 10 xar, jël nañ sama 10 xar, jël nañ ko. Topp naa leen nag, ma leen toppee, ah, ñu tiré fetal na sama benn xarit. Bi mu génnee, bi ma ko woowee téléphone mu génn, daanaka ba mu génne buntu këram ba ne xar yaa ngi leen di dem rek, ci la ñu dooraat beneen bal bi. Ñu toppaat leen tuuti, ñu dooraat beneen bal bi. Na benn booy Jakarta moo mu jaar fa, moom gis scène bi nu mu demee, ci la dawee dem police Medina Fall. Bi mu demee police Medina Fall aussi, man après dama dem taal sama oto dem toppi sàcc yi. Mais ci liñ ma wax, nee nañ moom bi mu ñëwee, nee na police nee nañu amuñu élément, ñaari élément la ñu am. Waaw, mais néanmoins après police jaar na fa. Mu fa jaaree tamit laajte fan la affaire yi amoon, ñu ne ko fii, mu ne ana gars yi, ñu ne leen nii lañ dem. Mais après dañoo wàññee ko waat daal dem tëddi. Ci information yi ma am, parce que man boobu taal naa sama oto dem. Waaw, bi ma leen toppee di leen topp di leen topp di leen topp ba ñu yegg si juuti bi laax, ma xam ne fi mu toll nii moom y a plus de solution. Ci laa continuer dem Ngent pour jaar ci ZAC bi. Ma jaar police Ngent wax leen ko, vraiment ñëwee ñu taal seen oto ànd ak ay élément, ñu ànd ak man. Ñu dem ba ZAC bi, wër ZAC bi ba jasab, retourné waat ñëw ba ci raay bi, ñu wàcc ne nañ dem topp leen ci biir àll bi. Effectivement ñoom dem nañu sol booy yi nga xam ne ñoo fa jotoon nekk ñëpp, dañ leen a sol ci biir oto bi ànd ak ñoom dem ba ci biir, gisuñu dara. Bi ñuy jéem ñu retourné waat, mais bi ñu wàccee tamit ñu jéem a dox, mais nag comme que conditions yi tamit favorable woon, parce que dafa lëndëm foofu, vraiment dafa lëndëm, ñax mi dafa bari, alors ñu perdre seen trace, perdre seen trace. Mais ñoom daal seen intention moo doon rey, rey daal moo doon seen intention. Waaw, sama buntu kër yi dama ko sécuriser woon, mais ils ont pris le temps dajji ko. Kanaar yi nga xam ne moom laa kanaar daanu xare aussi, ñoom seen pince ko ban dagg pince yi, dagg cadenas yi, génn xar yi, daal dem seen yoon. Waaw, mbir mi daal noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Waa koñ bi nag ñëpp yuuxu nañu fu yuux mën a toll, mais amuñu soutien, amuñu arme, mënuñu leen affronter. Waaw, yóbbu nañ nag xar yëpp. Xar yi nag ay mouton de race lañu, ay laadum la ak ay uda, ay noir et blanc. Waaw, am na ñaari uda yu ci nekk, ñaari mâle yoo xam ne ay noir et blanc lañu. Li ci dale bopp bi ba ci ndigg li dafa ñuul, li ci ginnaaw dafa weex. Benn bi laadum bu mag la, kuy bu mag la, moom dafa weex. Ak yeneen xar yu jigéen yi yeeg beneen mâle boo xam ne bi moom it dafa am lu noir ci baat bi. Daal noonu la demee. Waaw, ñoom nag jaaxle lool. Chaque jour ñu ngi ñuy attaqué. Bii c'est la deuxième fois ñuy ñëw. Première fois bi ñu ñëwee dama leen a yëg, ñu teel a dem daw. Mais cette fois ci dawuñu, parce que dañoo ñëwoon pour xeex. Préparé woon nañ seen combat, préparé woon nañ lépp. Dañoo ñëwoon pour xeex, pour jël bakkan, parce que xam nañ ni màggal gi kenn nekk fi. Te man j'étais seul dans la maison, ma sama benn jabaru rek ak sama soxna, ñun ñoo fi nekkoon. Waaw. Ah, am nañ nag ak jaaxle lool. Di ñaan autorités yi ñu dimbali ñu, dimbali ñu ci sàcc si. Sàcc si sonal nañu waa Medina Fall, sonal nañu waa Kawsara, sonal nañu waa Taax Kaw, te tout le temps rek c'est le même groupe, parce que groupe bi ñëw démb bërki dem ci kër gi mooy groupe bi ma seet si woon rek au mois de janvier passé. Même groupe bi la, même élément yi la, parce que ñoom ñëpp gis naa leen. Nag ñuy ñaan ndimbal. Waaw, da ci autorités yi wax, ñun sonn nañu, on est fatigué.
Ok, mi ngi noonu. Kon bokk ñu yokk sécurité ba ca Madina Fall rek. Sama maam dafa ne Baye Fallou Ba.
Waaw, te par rapport ak élément bi sax ban am nañ ci benn, am na benn audio buy circuler, benn waay buy wax ne comme authentifié wuñ ko moo tax nanguwuñ ci jël benn kii, mais benn waay buy wax ne am na benn village bu tudd Mbëriko, fekk nañ fa ay xar yu ñu tënk ci ay barax. Ba ñu jël ko yóbbu ko chef de village bi. Waa ji mi ngi naan woo nañ commandant boo ko. Wóoruñu nag parce que ci même moment bi la ñu envoyé audio boobu.
Mais ni waa Thiès mel, ni ñu solidaire, ni ñu booloowee, Medina Fall fa la ñoom Modou Anta dëkk.
Waaw.
Mooy mbër moom ak ñeneen ñu baree baree bari. Donc yii yan heure la fay xew yi?
Donc sama maam.
Bon,
ak sa maam ak
Baye Fallou Bane, Baye Fallou Bane.
Baye Fallou Bane.
Murid bu mag la.
Murid bu mag, waaw.
Ku laali xaram xam.
Yaa ngi dégg. Léegi Yii yan heure la fay xew?
kenn laali xaram.
Parce que waa Thiès dañu gis, waaw.
Actuellement ni Thiès ci boppam dafa am insécurité bu doy waar bu fa nekk. Bu ko ñu ko waxee, bu ñu ko waxul nag.
Ak Thiès dafa bari camp.
Instant bii
bari ay militaire, bari ay policier.
Thiès loolu warul am Thiès.
Waaw.
Ba non, Daanu foon am sax, mais léegi moom saa yi insécurité fépp la.
warul am Thiès. Day c'est organisation la.
Day sécurité.
Ban xale yu góor yi dëkk ci koñ bi, bu ñu xëyee ñu ngi wuti lu ñu indi ci biir koñ bi. Maire yeeg paay lañ fay bàyyi, gars yi saay saayee leen doxee leen ginnaaw. Waaye Thiès foofu du dëkk boo xam ni.
Waaw, non, te xam nga léegi genre migration bi, comme léegi, comme li ñu fi xewoon Tamba rek. Ñi fiy jógee dem par exemple, ñi di dem di liggéey foofu, dawalkatu Jakarta yi dañ leen a rax en fait.
Dama bëgg Thiès waaye dama bëgg Thiès.
Te fépp la amee.
Ban Thiès.
Avant màggal gi Ñu ko doon wax avant màggal gi.
war fa am waay.
Suñu mbokku moodu moodu yu jógee woon Italie ak Espagne ak yooyu doon ñëw màggal.
Bloqué Maroc.
Waaw. Ba léegi ña nga fa. Fii may wax ak yow nii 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 nii. Am na koo xam ne feebar na ba sonn.
Fan màggalee ñooñu?
Ca frontière ba. Te li leen jaaxal nag mooy ba ñuy dugg Maroc.
Waaw.
Ca entrée ba Tanger. Dañ leen wax ni leen Nañu fay maanaam seen ay consignation, fay nañu lu ñu war a fay yëpp. Mais leer lu ñu leen du ñu jàll.
Fu ñu jógee?
Ci liñ la wax.
Waaw, ci lu ñu wax, waaw.
Fu ñu jógee ñoom?
Ñii France, ñii Euro, Italie, ñii Espagne.
Mais am na ñu jàll. Mais am na ñoo xam ne dañoo bloqué wu.
Ba léegi ñu ngi bloqué wu.
Am na ñoo xam ne jàll nañu.
Avant Magal.
Voilà, am na ñoo xam ne jàll nañu. Mais am na ñoo xam ne dañoo bloqué wu foofu te yàgg nañ fa. Fële dañ doon màggal si te jour yi ñu amoon bariwul. Fa lañ bloqué wu daal su leen.
Bu ñu mënee dimbal daal, soit ñu wàññeeku ñibbi.
Ñu wàññeeku ñibbi wala ñu bàyyi leen ñu ñëw ci dëkk bi.
Mais problème bi ci kan la? Avion lañ jël ñoom wala problème bi ci kan la?
Yoonu suuf lañ jaar.
Yoonu suuf la. Xaw nga Maroc dafa am moment bu muy ubbeeg bu muy tëj. Xaw ma dañoo ubbi tombeeg bi ñuy avant ñuy jàll fekk ñu tëj jàll, bari na ay.
Ay yoo xam ne xëy na doo ko
te mais nag sonn nañ ne leen ministère des affaires étrangères, des Sénégalais de l'extérieur jàppale, jéem a woo seen naantaango ya nekk Maroc.
Lu xew ci mbedd mi?
Doxu mbedd bi. Mbedd mi ne ko nit ñi di moytu. Te bàyyi liñ doon waxati rek li ñuy waxati, ku la dajeeg yow naan la kër Abalaay laajte dama gëlëm, ah nga romb, soo ko xamul nga romb ko nga dem sa yoon.
Man sama kër moom kenn du ko laaj, ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Fass Mbao ci station bi.
Dañ koy laajte laajte Dañ koy laajte laajte lu.
ñëpp xam nañ ko.
Kii ndaw si dañ koo laaj jàng xale bu jigéen bu nekk ci kër. Or yee ko tantaam dénkoon. Xaalis ba ko tantaam dénkoon. Lépp ñu roñ ko mu jël dem seen kër gàddu lépp indil ko wàcc.
Lan la xanaa dañ ko gën a mën.
Déglu ko kon.
Dama doon jóge cité Macky Faye, sama doomu sœur laa yóbboon foofu. Bu may ñibbisi nag diggante terminus P7 bi ak sama kër, benn pa dab ma si yoon, daf ma woo ba sonn faale ma ko, mu jékki-jékki rek ñëw débarqué sama kanam. Mais déggul wolof nag, français rek lay làkk. Mu ne pour ma dimbale ko te yàlla tax, daa am benn shérif bu muy xool fii si koñ bi, cité ASECNA la dëkkoon. Gouvernement bi moo ko indi Sénégal pour muy dimbale ñoo xamante ne mosuñoo am doom. Après ma ne ko le mu ne en plus mu ne ma muy yore benn oto bu weex. Ma ne ko man de li ngay wax ni dara laa si xamul. Mu ne ma yow moom xanaa dëkkoo si koñ bi? Ma ne ko si koñ bi laa dëkk, mais liggéey wàcc ñibbi sama kër laa xam. Mu ne ma léegi ndax mënuma kaa laajal benn xale bu góor? Ma ne ko man fii mënuma la fi laajal kenn, laajal ko sa bopp. Mu ne ma naa ko dimbale rek, déggul wolof. Ma ne ko du ñàkk am na ñu dégg français. Diggante bu ñuy wax loolu nag, juste am benn grand bu ma romb. Grand bi bu muy romb mel ni kuy def semblant di romb, xaw ma daal. Bu muy romb rek mu ne ma wool ma grand bi nga laajal ma. Ma ne ko woo ko. Après mu insisté, mu ne ma ngir yàlla dimba. Après ci lañ ne s'il vous plaît, grand bi ñëw. Grand bi bu mu ñëwee nag mu laaj ko, mu ne ma ne ko grand baa nii léegi laaj ko, xaaral man ma dem. Mu ne ma déet. Ma ko grand bi mu ne ma ah man ne problème bi lan la, dégguma français nag, anglais ak wolof rek laa dégg. Grand bi mu ne anglais ak wolof rek la dégg. Léegi nag paa bi duma supplier, mu ne ma ngir yàlla naa ko dimbale rek te yàlla tax, naa ko dimbale rek te yàlla tax. Après man tamit sama xolu yërmande bi ma taxaw xaar def kii bi jottali wax ji, fekk paa bi muy ñàkk tooy xepp. Ma wax ko xale bu góor bi, ma ne paa bi de daa am benn shérif bi muy seet, nee na shérif bi fii la nekkoon cité ASECNA, mais xamatul fu mu nekk, mu ngi koy woo ba sonn. Te man bu ma ko woowee nee ko na ko nee naa ko ne insisté, peut-être problème réseau la. Après ma wax loolu waa ji, grand bi toog benn 5 minutes bu ndaw, mu jékki-jékki rek xalaat, mu ne effectivement moom xam na shérif bi. Shérif bi mu ngi Almadi côté état kii ambassade des États-Unis. Mais nee na moom fu mu xale bu góor bi nee na moom fu mu nekk nii daa yàkkamte parce que daa am fu muy dem. Après ma wax loolu paa bi, paa bi moo ko waxee. Après mu ne ma waxaatal xale bu góor bi fu mu jëm nii xam naa ko. Nee ko jigéen lay dem seeti te jigéen bi dafa accouché ay cheikh, benn cheikh bi dafa dellu, moo tax mu yàkkamte. Après ma wax loolu grand bi, bu ma waxee loolu grand bi, xale bu góor bi mel ne ku choqué, tiit nag. Mu ne ma nel waa ji bëgg naa ko dimbale lool. Mu ne naa wax paa bi bëgg na ko dimbale, mais ndax paa bi tamit mën na ko dimbale moom te yàlla tax. Nee na dafa bëggoon pour ànd ak paa bi dem seeti jabaru nijaayam mu ñaanal ko, après moom dina yóbbu paa bi ba fu muy dem. Après bu ñu waxee loolu ba pare, paa bi mu ne ko nu mu tuddati, paa bi mu ne ñu léegi man ak moom nee na bu muy ñëw fii mosoon nañ ko wax, maanaam waxoon nañ ko dina fi tase benn jigéen ak benn góor boo xamante ne son xol dafa rafet, dinañ ko dimbale ba lu muy seet mu gis ko. Mu ne ma moom léegi amul suñu fay, naa ko wax ñaata laa bëgg mu jox ma wala mu ñaanal ma. Ma ne ko sëñ bi man de Soxloo ma xaalis, ñaanal ma rek. La fekk ñu taxaw si kaw tali, mu ne ma léegi gars yi bu ñu gisee fii ñu dëkk si ñu loxo te mun na am presse bi ñëw di leen interview wala mun na am kenn xàmmee ko. Mu ne ma moom am na suñu borom lu mu def si moom, mais xale la da koy nëbb. Demi pas bi wax loolu, mu ne ma léegi nañ dem juste si angle bi noonu, ñu si angle bi noonu rek ñu taxaw. Après mu tee suñu loxo ñaanal ñu. Bu ñu ñaanalee léegi ba pare, mu ne dina am lu ñu jox benn bag. Ma ne ko góor gi ku nekk dina am benn bag, mais bag boobu balaa ñu koy am il faut ñu wax ko dëgg.
Gul ak moom de.
Daaneelagul de.
Waaw, xaw ma nu saay di def, mais pareegul ak moom. Xam nga wax na ni leen nag dama bëgg ngeen wax ma dëgg, soo leen bëggee ma ñaanal leen. Yéen ñaar. Mais sëriñ bi di wax ak ko góor ka, ñoom ñaar ñoo ànd. Ko jigéen ki lañ bëgg a dóor. Sunu ko mu Ablaye Diop mayee ñu yeggale ko. Sunu ko Yeggul, waaw.
Dina baax kay. Dina baax.
Waaw.
Nañ déglu.
Boobu balaa ñu koy am il faut mu wax ñu, il faut ñu wax ko dëgg. Dëgg bi lan la? Lépp lu ñu mënta laaj ñu wax ko dëgg bi daal. Bu mu jéem a wax loo xamante ne amul. Après ma laaj ko góor gi, ku góor ko mu ne ma effectivement am na. Mu ne moom fu mu taxaw nii am na fa 700 000, këram am na fa 3 millions. 3 millions yooyu natt yaayam la. Compte bancaire am am na 19 millions ak beneen xaalis boo xamante ne héritage la. Après waa ji bu mu waxee loolu, waa ji pare, mu ne ma paa bi mu ne ma naa wax xale bu góor bi am na lu mu fàtte, am na lu mu fàtte si poche am loo xamante ne du xaalisu fii. Après mu wax ko pa xale bu góor bi, xale bu góor bi mu ne ma effectivement loolu la. Mu ne ma léegi man naa ko wax lan laa denc si alal. Ma ne ko ah man de damay sant yàlla rek, mais yoruma loo xamante ne benn somme boo xamante ne mun naa ne dañ ko denc. Ba sama compte Wave de am naa fa benn 12 000 francs ak samay wecceti sew yu ma am sama sakaame muy kër ga. Mu ne ma waa xam naa sa kër soriwul fii. Léegi mu ne ma am na benn mère boo xamante ne da lay dénk xaalis. Ma ne ko waa effectivement sama tante la. Ma ne ko man de wóolu bu ma wóolu wóoluwul sax doomam yi noonu. Ma ne ko xaalis bu ma dénk nii sax doom yi sax xamuñu ko, man ak moom rek ñoo ko xam ak yàlla. Mu ne ma am nga, mu ne ma man am naa benn chaîne. Ma ne ko effectivement am naa benn chaîne or. Ma wax ko loolu. Mu ne ma si am na loo fàtte. Ma ne ko noo fàtte ma daal. Mu ne ma si sa armoire tante am na benn vis or bu fa nekk, fàtte nga ko. Ma ne ko ah wax nga dëgg, effectivement sa armoire tante xaalis bi fa nekk démb sax sa tante woo na la di la laaj xaalis bi, nga wax ko xaalis bi fu mu nekk, mais man ba tey xaw ma sama tante ñaata la jël si xaalis bi. Ma ne ko effectivement loolu am na. Am saar yu mu ko wax yooyu lay tari, ngay def premier angle, deuxième angle, troisième angle, ba si troisième angle bi du buy dem du gestu, du wax ak kenn, dee xool jubal ni tout droit dem. Après pa bi mu ne ma waa ji léegi ba muy dem ba muy ñëw man damay nekk di wax amin. Waa ji mu ne daa am ñaan ñu def pour bag bi mën a wàcc. Léegi mu ne man naa wax amin, ma ne amin. Bu mu ñaan lu muy ñaan ba pare, mu ne xale bu góor bi na ubbi sacoche am, dina gis bag bi si diggante xaalisam yi. Xale bu góor bi ubbi sacoche bi, bu mu ko ubbee léegi mu gis benn bag, benn bagu xaalis mu mel ni si kaw dafa am jamaa, comme nu mu ko waxee woon xale bu góor bi rek. Xale bu góor bi génnee ko, xale bu góor bi mel ni ku jomme, mu tiit mel ni kuy bëgg a yuuxu rek. Waaye paa bi mu ne ko noo bul yuuxu balaa kenn di ñëw fekk ñu fi. Après mu ne xale bu góor bi na ma jox bag bi, man ma ñaan si bag bi, après ma delloowaat ko xale bu góor bi. Xale bu góor bi jox ma bag bi, ma ñaan si, après ma delloowaat ko ko. Après léegi paa bi mu ne léegi man maa si topp de, léegi naa fay sama téléphone. Ma fay sama téléphone. Léegi bi ma fayee sama téléphone, mu ne ma léegi daa am ñaan yu muy def képp koo xamante ne yaa ma doon def lu bon. Mu ne ma am na ñoo xamante ne la doon ñu ma doon jéem a def lu bon depuis bu ma nekkee dëkk ba. Léegi affaire bi yëpp day feeñ si seetu. Mu ne ma ne léegi ñooñu bu ñu demee bu avoué ni nangu avoué ñoom ñoo la doon def lu bon, est-ce que di nga leen jéggal? Parce que am na sarax boo xamante ne boo ko deful rek ñoom dinañ dof. Mu laaj ma ndax dinaa ko def, mu laaj ma ko ñetti yoon, ma ne ko waa dinaa ko def. Léegi mu ne ma sarax bi dafa simple, ñetti guro yu weex ngay génnee. Ñoom bu ñu demee ba wax dëgg bi, ñetti guro yu weex ngay génnee. Mu laaj ma sama mot de passe téléphone sept fois. Su ma waxee moom tam mu répété, su ma waxee moom tam mu répété ba sept fois. Léegi mu ne sama téléphone bi naa ko fi bàyyi, ma dem kër ga, lépp lu ma lim noonu ma dem jëli ko indi ko. Lañ ma laajoon noonu yëpp mooy chaîne or bi ak jaaro or bi ak xaalis bi ak man weccati sew yi ma yore woon sama sakaame, mu sotti lépp dugal ko ci benn sachet indil leen ko. Bu ma ko indee d'abord daf ma ne yow da nga doon laajte caabi. Ma ne la effectivement dama doon laajte caabi parce que sama tante dama ko doon laajte caabi armoire bi. Mu ne ma waa gis na ko. Ko jox ko xaalis bi ak portable bi, ma dem ba ci quatrième angle bi comme niñ ma ko waxee, bul gëstu bul def dara. Après ma dem defi ko.
Ñu wax ma li ma war a tari, sama tuur yaay six fois, sama tuur papa six fois ak sama tuur six fois. Ma ñëw mel ni ku ñu yee si ay nelaw. Ma taxaw foofu 30 minutes, fekk am na ñaar soxna ñu taxawal noonu si angle bi. Soxna si, baal leen ma, am na ñu ma fi taxawaloon, gisoo leen? Ñu ne ma soxna si, da nga wane ginnaaw rek, ñu topp si ginnaaw. Ma dem ba di waaj egg sama kër, mënuma kaa muñ, affaire bi mel ni comme ay gént sama, mu wàññeekuwaat ñëwaat si ñoom. Ma ne soxna si, baal leen ma de, ma ne ñaar am taxawoon naa fi ak ñaar góor, gisoo leen? Ñu ne ma soxna si, xanaa déggoo ñu, ñaar góor ñi ngay wax noonu, yow da nga wane ginnaaw rek, ñu topp sa ginnaaw. Après ci lañ commencé dama laaj, ñu ne ma lan la, ma ne la noonoo dara. Dem sama kër expliquer ko sama tante ak suñu waa kër yi. Affaire bi daal noonu la fa demee. Billaay, tas yaakaar boo xamante ne kenn mënu la ko wax.
Kon Aba mi ngi noonu, nit ñi nañ moytu mbedd mi.
Ñëpp ko dégg.
Waaw, mbedd mi daal dafa rax léegi.
Allo présidence.
Allô, présidence de la République, présidence du gouvernement, Colobane, Alexandre Rue Saint-Zoro, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue présidence de la République, palais de la République, résidence du président de la République, ma xam mooy demeure structure à la quartier Dakar Plateau, capitale Sénégal, construit en 1902. Sama ndey pali ma xaw naa ak la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñaar ñu xaar ba am ki woote bëgg jot président ko kala waroon ak fa lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ, ñu ngi siyaar baax a baax.
Sëñ bi, tur bi ak sant yi?
Man la sëñ Samba Dia, Massalikul Jinaan, ancien gendarme.
Sëñ Samba, ancien gendarme.
Waaw, moom la.
Ancien gendarme à retraite.
À la retraite, waaw. Waaye xam nga moom bu retraite rek ñu yóbbu la ci liggéey sëñ Tuubaa, moom doo retraité moom.
Ah jàmm, retraite, yàlla tere, yàlla tere, yow yaa xaritu murit yi.
Waaw.
Yaa xaritu jullit yëpp.
War sëñ Tuubaa.
Yaa xaritu réew mi. Alaaji Samba Diaw.
Waaw, loolu la moom Massalikul Jinaan.
Naka Masalik nag?
Waaw, ñu ngi gannaaw bañ sant sëñ Muntaxa. Di sant ki nga xamante ni moom fi teg di sëñ Mbàkke Fay. Di ñuy nuyu président bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne màggal gi daal, mbégteeg lañ ci am ak contentement.
Waaw, yow de màggali woon nga.
Waaw, màggali woon nañ, màggali woon nañ, waaye li mu ci gën a neex daal mooy discours bu mag bi nga xamante ni sëñ Muntaxa moom la def.
Mbàkke Balla.
Te tombeek nag li nga xamante ni moom laa ba ma woote woon fan yii passé, loolu laa doon ci wàllu internet beeg yooyu. Xam nga gën naa waat ak xam nga sëñ Muntaxa daa tombeek dafa dëpp ak jamono. Lépp lu xew ci jamono rek am na ko.
Wér na.
Xam na ko. Tey gisit lépp. Ndax am sëñ Tuubaa la rek.
Am billaay.
Am sëñ Tuubaa la rek.
Wér na.
Daal xam na lépp. Moo tax ba ma waxee jëmale ko ci wàllu internet bi. Ndax da ngay gis nga nekk ak sa xarit. Ngeen war nekk ay 20 at rek, nga xëy weer ko. Àdduna ki xamatul fu mu jëm.
Rafetul.
Te moom suñu borom moo ko fi teg. Sëñ Tuubaa moo ko doxin, sëñ Tuubaa lay doxee. Moo tax daal màggal ren gi daal gën na alaa daw me.
Wér na, wér na, wér na. Tarkala, tarkala.
Waaw, kontaan nañu lool daal.
Waaw, bég nañu, bég nañu. Yow it say message am solo lool ci màggal gi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Say message am solo lool.
Xanaa rek tey gën a góorgóorlu rek.
Wér na.
Gën a dañ naan labalu fas taxul ta fasara fas kanam dabbali daal.
Wér na.
Fas lu mu daw daw rek.
Wér na.
Du ñàkk ngeen dabbali ko.
Wér na.
Te gannaaw moom étiquette am fas la ko def.
Wér na.
Na gën a dabbali rek.
Wér na.
Bu président, ndax xam nga gis nga bi mu ñëwee.
Wér na.
Président ni mu ko accueillir ak mbooloo ma nga xamante ne délégation ba. War na tax mu gën a dolli góorgóorlu. Ndax sëñ Mountakha moom daa nekk koo xamante ni maam ku baax te jub rek la mën a àndal.
Wér na, wér na.
Boo baaxee jub nag ba mu taf la ci boppam rek.
Billaay wallaay.
Da nga war a gën a góorgóorlu.
Billaay wallaay.
Waaw, te gën ko soññ rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gën ko soññ rek.
Jërëjëf Jaw.
Gis nañ taxawaayam bu baax a baax
Kontaan nañu. Jaw farama jaw xoor.
Bul tax ma Waaye bul tax ma yónnee la dara.
Bég nañu, kontaan nañ ci yow. Sa maama doon baraagu waalo mbooj ba.
Waay, bul tax ma yónnee la dara waay, waay, yow sëñ bi yow baax nga waay.
Ayca, jërëjëf Jaw, jërëjëf. Ayca, votre correspondant peut-être joint pour le moment ba
Waaw, naa ko joindre, waaw, jërëjëf, jërëjëf waay, jërëjëf.